Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala almabuuthi rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma baad. Mbokk yi, ginnaaw sant sunu Borom subhanahu wa taala, di julle ko salmal ci ab yonentam, ñu del siwaat ànd ak yéen wéyal jotaay yi ñu amal ci téere bi di al irshaadu ila saxiixi al ictiqaad wa raddu ala ahli shirki wal ilhaad li Cheikh Salih ibni Fawzan ibni Abdillah al Fawzan xafidahu llahu taala. Ci jotaay bi mujj tàmbali woon nañ xët bi mu jagleel wujubu maarifati al aqidati al islaamiya, mooy war gi mu war nag bépp jullit bu góor wala bu jigéen mu xam lii di pas-pas waa islaam. Bépp jullit, moo xam góor nga wala ngay jigéen, dafa war ci yow nga xam pas-pas waa islaam, te mooy pas-pas bi wér. Tàmbali woon nañ ko daanaka ba yegsi woon fi mu doon waxee xafidahu llahu taala: wa hada huwa maana laa ilaha illa allah. Mu ni pas-pas waa lislaam daal mooy jaam bi xam maana laa ilaha illa allah, mooy mu xam maanaay baat bi di laa ilaha illa allah, xam gu wér. Waaw, xam la ca aju lépp, xam la muy tekki, xam ay ponkam, xam ay chartam. Jullit bi xam loolu xam gu wér, kooku dañuy wax ni xam na pas-pas waa lislaam. Waaw, su ko xamee jëfe ko, mooy kooku am na pas-pas bu wér. Kon mu ni waxoon na ni fa laysat mujarradu kalima tuqaal bil lisaan. Kon laa ilaha illa allah nekkul benn kàddu képp bu ñuy wax ci làmmiñ, déedéet. Bal laha madlul wa maanan wa muqtada. Laa ilaha illa allah dafa am lu mu ëmb, dafa am lu mu ëmb. Loolu mu ëmb nag day laaj jaam bi xam ko, xam gu wér, jëfe ko ndax mu jariñ ko. Waaye tamit loolu la amee, mu ni walaha munaqidaat wa munqisaat. Noonu la amee loo xamante ni da koy firi. Waaw, noonu la amee loo xamante ni bu ko jaam bi defee day firi laa ilaha illa allah. Te loolu nag waxoon na ni wala yattadixu dalika illa bi taallum, maanaam mënoo xam laa ilaha illa allah ak lam ëmb ci ay ponk ak ay charte lu dul nga jàng ko. Te jàpp naa ne loolu ñun ñëpp dañ ci dëppoo, maanaam amul benn mbir ci mbiru àdduna yi sax ñu xam nit ki balaa mu ci am xam-xam bu wér da koo jàng. Rawatina nag loo xam dañu la asamaan ak suuf moo tax Yàlla amal ko, yenent yi looloo tax Yàlla yónni leen, mooy kàddu gi laa ilaha illa allah. Kon kay moom nga war a gën a xam lépp looy xam, jiital ko ci lépp. Kon mënta am nga xam baat boobu lu dul illa bi taallum, lu dul nga jàng ko. Moo tax mu ni wa lihada yajibu an yakuna li ilmi al aqidati alsadara. Waxoon nañ ko, dafay war lii di xam-xamu pas-pas bi wér ñu jiital ko ci programme mu njàng mi. Waxoon nañ ko ci jotaay bi weesu. Maanaam école yi suñ bëggee génération yi baax, xale yi baax, génération bu ñëw baax, lan leen di jàngal faaw ñu jiital ci jàngal leen seen pas-pas. Jullit bi réere pas-pasam, jullit boobu ay mbiram mënta jag. Génération yi ñuy gis nii ñuy dem, génération bi bu demee beneen ñëw, génération bu romb ñu ne ah boobu de baaxul, xëy na bii di ñëw. Nañ gëm ni génération yi amul dara lu leen di baaxal lu dul pas-pas bu wér. Gis nga, pas-pas bu wér mooy def jullit bi mu nekk jullit bi ñu soxla, jullit biy jariñ société. Mais jullit bu amul pas-pas bu wér, lu ñëw da koy yóbbu, riir mu ñëw rek da koy këf yóbbu ko. Moo tax mu ni programme mu njàng mi dañ caa war a Bàyyi xel jiital ca lii di jàngale pas-pas wér nag ci mboolem maraaxil yi, maanaam mboolem état bi, tàmbalee ko ci jardin élémentaire ngay yéeg noonu ba yegg ca bërëbu njàngukaay mu kawe ma, mooy université. Il faut jàngale pas-pas, nit ñi xam seen pas-pas. Pas-pas mooy benn matière boo xamee nit ki du ci fer ijji, da nga koy jàng sa ngir dund. Soo noppee ni yow fer nga ijji ci pas-pas rek, maanaam fer nga ijji ci tawxiid, moo yow xamagoo tawxiid, kenn du ci fer ijji. Waaw, moo tax da nga koy jàng sa giirug dund. Moo tax mboolem étape yooyu dañ ko war a jàngale, waaye du fa yem. Nee nañu jox ko ay waxtu yu doy, jox ko ay waxtu yu doy sëkk ci njàngale ma. Waaye duñ fa yem, ñu wutal leen ay jàngalekat yu ko mën a jàngale. Waaw, ay jàngalekat yoo xamante ni ñoom loolu dañ ca spécialisé wu, loolu seen domaine la, ñu jox leen ko ñu jàngale ko na mu waree. Waaye du fa yem ba léegi bu waxtu examen jotee, xam ngeen am njàng day am examen. Su xale yi jàngee ba examen, nañ bañ a tappale ca corriger ya, nañ leen corriger corriger mu jaar yoon. Ku ci sa pas-pas dëng, ñu corriger la nga dem jàngiwaat ko. Buñ may xale mukk not boo xamante ni ci pas-pas yelloowu ko, ndax loolu lor la ci moom. Xale bi dugg examen, nga laaj ko ci wetu pas-pas mu tontu lu juuyoog li wér, kooku dimbali ko. Waaw, neel xale bii na dem mu jàngiwaat, bu ko may not mukk not bu mu yellowul. Waaw, maanaam maye not ci examen xale bu deful lu jaaroon, jaaruwul ci benn matière, ndax yaa ngi koy lor. Te loolu moo am ci école yi. Gis koo xamante ni day ñëw jox la fooy ci benn matière, nga xool xam ni kii moom defu fi dara. Waaw, yow daal boo koy may da nga ko may àq big ba mu doon tuur ca kaw fooy ba rek. Waaw, doon na def ay coono, nga may ko benn wala ñaar, un wala deux, ndax effort boobu. Mais bu dul loolu moom amul dara lu mu yellu. Léegi nag ci matière yëpp, rawatina matière boo xam ne dafa aju ci pas-pas doomu aadama bi, xam te ni mooy tax mu texe ci àdduna ak àllaaxira. Mu ñëw jox la ay document am, nga xool ko gis ni kii kat dafa war a jàng jawaat, nga may ko not mu jàll, kooku yaa ko lor. Moo tax mu ni dañoo war a bàyyi xel bu baax a baax baax loolu. Waaye nag ànd ak loolu lépp, nee na li gën a doy waar mooy njàngale mi xew ci jamono, ñu koy jàngale ci école yi. Boo demee wetu pas-pas dañ ko néewal doole, bu fekkee sax am na fa. Bu dee suñu réew mi moom xam nañ li fi am, école yi bari moom la yahtamuuna bi jaanibil aqida, maanaam mbiru pas-pas yitteelu leen, bal sax dañuy jàngale li contre pas-pas waa lislaam. Aha, tey ci école yi bari na école yi li ñuy jàngale foofu, boo ko comparé ak la islam jàngale, da ngay gis lii dafa safaanoo pas-pas bi islam jàngale. Kon loolu nee na mooy li ëpp ci école yi. Waaw, duñ ko jox yitte jàngale pas-pas bu baax. Te loolu nag la ciy juddoo mooy mimma yuxsha min waraihi an yanshaa jiilun yajhalu al aqidata saxiixa. Lii mooy résultat bi, mooy la ñu ragal ci loolu mu ne ca gannaawam mooy génération boo xamante ni day ñëw réere pas-pas bu wér. Aha, loolu mooy résultat bi. Tey bu ñu amee benn génération bu ay xale yu ndaw, waaw, consortu Bachir gi ak Abdourazaq gi, ñu war leen a tette jàngal leen pas-pas bu wér, ñu màgg ca màggaale ko, defuñu loolu, ñu bàyyi leen noonu, jàngalu leen pas-pas wér, yaruñu leen ci. Bu ñu màggee dañuy réere loolu, dañuy réere pas-pas bu wér. Bu ko defee loolu lu muy jur mooy bidaa ak shirk tasaaro, bokkaale Yàlla tasaaroo, nit ñi nekk ci bidaa. Ndax kat ñoom loolu dañ koy jàppee lu baax. Lan moo tax? Ndax dañoo màgg fekk ñi leen mag nekk ca loola. Loolu mooy ngaañ li. C'est-à-dire yow da ngay ñëw ci dëkk bi gis nit ñi màgg ci dara, nga jàpp lii kat mooy pas-pas bi wér bi ñu war a fas, fekkutu loolu. Kon loolu mooy danger bi nga xamante ni moo ci nekk. Moo tax fii mu ni wa min huna qaala amiru almuminin Umar ibn alxataab radiyallahu anhu yushiku an tanquda ura alislami urwatan urwa ida nashaa fi lislami man la yacrifu aljahiliya. Mu ni Umar ibn Xataab, nga xam mooy ñaareelu xalif ci jullit ñi, nekk góor gi gën a tedd ci waa lislaam gannaaw Abu Bakar, mooy ñaareelu nit bi gën a màgg ci islaam.
Dafa doon wax radiyallahu anhu, mu ne xel set na nit koo xamante ni dafa màgg ci islaam te xamul aljahiliya, xamul mbon, maanaam xamul lu safaanoog pas-pasu wal islaam, maanaam islaamam di fireeku benn par benn, dem ba dara du fa des, wal iyaadu billah. Maanaam yow bu fekkee da ngaa màgg ci keppaaru islaam te xamoo pas-pas wal islaam, moo yow sa islaam nekkatu ci sécurité. Waaw, moo tax loo ci gis dañuy wax léeg-léeg suñu réew yi musulman non pratiquant, loolu nañuy wax. Mais lan moo indi lool? Musulman non pratiquant mooy lan? Loolu lu ko indi mooy hadal muslim, jullit bi moom xamul sax diinam aslam bay ne bay pratiquer. Moom xamul diinam bay pratiquer di, wala bu xamee diinam lam ci xam lu néew la, lam ca réere bal lam réere mu ëpp solo lépp mooy pas-pasam. Kon loolu musiba la. Nit boo nekkee ci biir islam nga xamante ni mooy sa teraanga yi àdduna ak àllaxira, wallahi mooy sa teraanga àdduna ak àllaxira islam. Islam bi wallahi ni'ma azima, maanaam xéwal bu rëy la, xéwal gënu koo rëy. Mooy sa texe àdduna, ci la aju sax ak bu àllaxira. Kon koy ngall rek jàng ko nga xam ko, jàng ko nga xam ko. Moo tax mu ni hada wa yajibu ixtiyaaru alkutub alsaxixa alsalima. Kon lii moo tax mu war ñu tànn kutub, mooy téere yi wér mucc ci wàllu pas-pas, allati ullifat ala madhabi salaf alsalih wa ahli sunna waljamaa, waaw, walmutabaqa lilkitabi wassunna. Maanaam téere yi nga xam dañ leen a taalif ci yoonu mag ñu baax ñooñu, mooy yenent bi ak saxaaba yi ak ñi jaar seenu yoon. Téere yiñ taalif ca yoonu ñooñu mu dëppoog alquran, dëppoog sunna, dafa war ñu programme mu nekk programme tuqarrar ala tullaab, maanaam ñu def mu nekk programme ñeel jàngkat yi ñiy jàng. Téere yooyu nañ leen war a tëral mu nekk seen programme ñu koy jàng. Waaye ñu soril leen al kutub al muxaalifa, téere yi nga xam dafa safaanoog yoonu ñooñu mooy as-salaf, ñu fexe ba soril leen téere yooyu. Ka kutubil ashaira mathalan wal mu'tazila wal jahmiya wa saa'ir al firaq ad-dalla an manhaji salaf. Téere ñii mathalan al ashaira, pas-pas ashaira baaxul te moo tasaaroo suñ gox yi. Suñ gox yi pas-pas boobu moo fi tasaaroo, te téere yi koy jàngale mi ngi ne xas ci dëkk bi. Téere yooyu dañ leen a war a sori la askan wi, parce que pas-pas ba muy jàngale dafa safaanoog pas-pas bi yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale, dafa safaanoog pas-pas bi salaf nekkoon, mooy as-saxaaba ak ñi ñëw seen ginnaaw. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Mu ni wa ila janibi ad dirasa nidamiya, naka noonu njàng mi ñuy jàng ci école yi. Dirasa nidamiya mooy njàng mi ñuy jàng ci école yi, xam ni xale bi day xëy gàddu saagam dem jàng ji, bu heure wàcc jotee mu wàcc ñibbisi ci kër gi. Nee na loolu dafa war a am ca wet ga ay duruus tuqad fi l masajid, maanaam ay bind ak ay dars yoo xam dañ koy fas ci jàkka yi. Maanaam néegu Yàlla yi dafa war a am ay bind, dafa war a am ay bind, nit ñi toog di jàng, di fa jàngale al aqida salafiya bi darajati al ula, di fa jàngale pas-pasu mag ñu baax ñooñu mooy as-salaf. Mu nekk nag li ñuy jiital ci programme yooyu. Waaw, di fa jàngale al mutuun wa shuruux li yastafida minha tullaab wa kullu man xadar. Ñu fay jàngale bind yooyu di ko faram fàcce ngir ña fa teew ñiy jullee ca jàkka jooju man caa jëriñu. Waaye jàkka bu fekkee jàkka ji moom julli tëj dem, aha, jàkka ji daal man nga ni atum lëmb benn bind du fa am, nit ñi duñ fa jàng daal, te loolu moo bari suñu jàkka yi. Mais néegu Yàlla yi dafa war a dund ci alxalaqaat ilmiya, maanaam jotaayu xam-xam yi ñu fay jàngal nit ñi seen pas-pas ñu koy xam. Waaw, bu fekkoon imaamu jàkk yépp seeni pas-pas wér na, ñu toog di ko jàngale njàngale mu wér, jàpp naa ni pas-pas bu wér dana wasaaru ci réew mi. Waaye ànd ak ni loolu amul, aha, loolu amul. Moo tax mu ni loolu dafa war a am. Jàkka yi dañ faa war a tër ay programme yoo xam dañ fay jàngale ay jàngale pas-pas bu wér, waaye duñ fa yem jàngale fa mboolem téere yi nga xamante ni Téere yu aju ci wet googu la, jàngal ko mu nekk téere yu yamamaay, ñu mën koo jàngal nit ñi, ñu comprendre seen pas-pas, mën a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu te bu wér. Waaye naka noonu ila jaanib ba beneen jaanib mooy ci rajo yi. Nee na ci rajo yi tamit, comme que ñoom seen réew yooyu moom seen rajo yu am njariñ lañ, rajo yoo xamante ni ñoom dañuy fu ñu toll dañuy jàngalee ka di xamle ak di yeete. Wuteeg suñu réew yi nag, suñu réew yi moom xam naa buñ la fa joxoon programme wa aqida moom nga ñëw toog di jàngale aqida saxiixa bu wér, xam naa boo fa bennee moom ba may tudd ñaar, ndax dañ naan kii moom arrangé wuñu. Waaw, loolu la ñuy wax. Mais réew mu normal, réew moo xamante ni jàngale nañ fa pas-pas ba pas-pas tasaaroo fa, nit ñi comprendre seen pas-pas, toog foo mën a toog wax fa pas-pas bu wér, ta nekk problème, wata nekk jafe-jafe. Moo tax nee na ci rajo yeeg fépp daal foo xamante ni war nañ faa mën a jàngale, ñu nañ fa jàngale, fa jàngal nit ñi ñu xam seen pas-pas. Pas-pas bi wér mooy pas-pas waa islam. Naka noonu thumma yajibu an yakuna hunaka ihtimamun xaas bil aqidati min janibi al afraad. Naka noonu dañoo war a am ihtimaam ku nekk ci ñun bennet bennet, maanaam jullit ñi bennet bennet, ku nekk ci ñun tamit mu am yitte bu baax ci gëstu pas-pasam. Waaw, fa yakunu lil muslimi mutalaat fi kutubil aqida. Bu ko defee jullit bi léeg-léeg mu jël benn téere ci pas-pas toog di liir, di ko liir, amaana liir gi mu koy liir mu yokk ko ci wet googu. Naam, naka noonu mu ni wa taaruf ala ma ullifa fiha ala manhaji salaf wa ma ullifa ala manhaji almuxaalifina lahum. Maanaam bu ko defee nga xam la ñu taalif ca wet googu ci yoonu salaf, waaye naka noonu nga xam la ñu taalif ca ña safaanoog ñoom, ñi nga xamante ni maanaam dañoo jël weneen yoon bu wuuteeg yoonu salaf, mooy seen pas-pas nekkul pas-pas bu baax. Xatta yakuna almuslimu ala basira min amrihi, ba jullit bi am basira, am lu leer naññi ci mbiru diineem, ni ah lii mooy pas-pas bi wér bi ñu war a fas, lii kenn waru ko fas. Naam, naka noonu wa xatta yastati ba man radd maada alshubahi almuwajjaha ila aqidati ahli sunna. Gis nga loolu boo ko bàyyiwul, mooy yittewoo wet googu, yittewoo téere ahlu sunnati wal jamaa, dana la yóbbu ba nga am benn niveau boo xamante ni lu ñu wax lu safaanoog loolu nga mën koo delloo, mën koo radd delloo. Naam, moo tax fii qaala xafidahu llah: ayuha almuslim, yow jullit bi, innaka xiinama tataamalu alquran alkarim, xiinama tataamalu alquran alkarim, jamono ji nga xamante ni yaa ngi settantal alquran alkarim, tajidu fihi kathiran min al ayati wassuwar, da nga ko fekk lu bari ci ay ayat ak ay saar yoo xamante ni tahtamu bi amri al aqida, dafa yittewoo loolu mbiru aqida. Naam, dafa yittewoo loolu mbiru aqida. Bal inna suwar almakkiyati takaadu takunu muxtassa bi bayaani al aqidati alislamia wa raddi shubuhaati almuwajjahati ilayhi. Nee na bal sax da ngay gis as suwar almakkiya, mooy saar yi wàcc Makka. Nee na da ngay fekk daanaka rek xaw xel seet na koo jagleel leeral al aqida al islamia, mooy pas-pas waa islam, daanaka aayaat suwar yi wàcc Makka yëpp. Naa ak delloo ak shubah, mooy lënt yi nga xamante ni jëmale nañ ko ci pas-pas waa islam. Xud mathalan, nee na jëlal mathalan suratul fatiha, jëlal suratul fatiha. Suratul fatiha mooy a'zamu suwari alquran, mooy saar bi gën a màgg ci alquran alkarim. Suratul fatiha mooy saar bi nga xam ne dafa ñëw di leeral, di fésal liñ tuddee tawxid, muy wéetal Yàlla subhanahu wa di leeral pas-pas waa islam. Moo tax ñetti xaaju tawxid yépp da nga koy fekk ci saar boobu, mooy suratul fatiha. Da nga koy fekk tawxid al rububiya, tawxid al asmaai wa sifaat, da nga koy fekk tawxidu al uluhiya. Ñetti xaaju tawxid yépp da nga koy fekk ci biir saar bi. Nee na jëlal saar boobu masalan. Moo tax huna qaal al imam al allaama Ibn al Qayyim rahimahullah, boroom xam-xam bu mag bii dafay wax rahimahullah.
Mu ni i'lam anna hadihi sura ishtamalat ala ummahati almatalib alaaliya atamma ishtimal. Mu ni saar bii di suratul Fatiha dafa lamboo ummahatul matalib. Yow jaam bi, sa mboolem càkku téef yi, mboolem càkku téef yi, rawatina càkku téefu pas-pas, saar bi da koo ëmb, saar bi da koo lamboo. Naam, wa tadammanatha akmala tadammun, da koo lamboo lamboo gu mat sëkk. Waaw, mu ni fashtamalat ala altaarifi bilmaabudi tabaraka wa taala bi thalathati asma, marjicu alasmaai alxusna walsifat alulya ilayha wa madaaruha alayha, wa hiya Allah walrabu walrahman. Mu ni rahimahullah, mu ni saar bi dafa lamboo altaarif bilmaabudi tabaraka wa taala, dafa lamboo xamle borom bi tabaraka wa taala ci ñetti tur, ñetti tur yoo xamante ni ay tur yu rafet nan ak lamboo ay melokaan yu kawe. Nga xamante ni marjiul asma, maanaam mboolem turi ci yooyu tur yooyu nañuy dellu, maanaam mboolem turi borom bi tabaraka wa taala ci tur yooyu nañuy dellu, mooy Allah, ar Rabb ak ar Rahman. Naam, waaye nee na wa buniyat alsura ala alilahiyati walrububiyati walrahma. Mathalan fa iyaka nacbudu mabniyun ala alilahiya, wa iyaka nastain ala alrububiya, wa talab alhidayati ila alsirat almustaqim yataallaqu bisifati alrahma. Naam, walhamdu yatadammanu alumur althalatha, fa huwa almahmudu fi ilahiyatihi wa rububiyatihi wa rahmatihi, walthanaau walhamdu kamalaani li jaddihi subhanahu wa taala. Wa tadammanat ithbat almaad wa jazaa alibad bi acmalihim xusnaha wa sayyi'aha, wa tafarrudu rabbi taala bilxukm id daaka bayna alxalaayiq. Maanaam ci tënk dafay wax fii rahimahullah, maanaam di melal saar bi ci li mu ëmb ci wet gi, te mooy leeral aqi sunu borom tabaraka wa taala, te mooy wéetal ko subhanahu wa taala. Moo tax bi mu continuer moom rahimahullah ila an qaal fa alquranu kulluhu fi tawxidi wa xuquqihi wa jazaihi. Maanaam alquran daal ci tënk, boo jëlee alquran lépp lépp dafa day leeral tawxid, mooy wéetal Yàlla ak i aqam ak payoor ga ca aju. Wa fi sha'ni shirki wa ahlihi wa jazaihim, waaye di leeral sha'nu shirk, mooy mbiru bokkaale ak ñooñ bokkaale ak seen payoor. Masalan saar bi ci boppam, masalan boo jël alhamdulillahi rabbil alamin, tawxid, loolu wéetal Yàlla la, loolu wéetal Yàlla la subhanahu wa taala. Ay mboolem canti ñeel na borom bi tabaraka wa taala subhanahu wa taala. Nga ñëw ci arrahmani arrahim, tawxid, waaw, ihdina sirat almustaqim sirat alladina an'amta alayhim, tawxid, wéetal Yàlla, mutadamminun li suali alhidayati ila tariqi ahli tawxid. Maanaam loolu dafa lamboo laaj ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu gindi la, teg la ci yoonu ahli tawxid, yoonu ñooñ wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Gayri almaghdubi alayhim wala dallin, mu ne alladina faaraqu tawxid, mooy ñi nga xamante ne nag dañoo bàyyi yoonu tawxid, bàyyi tawxid. Wa qaal, mu continué ba léegi di wax rahimahullah, wa gaalibu suwari alqurani mutadammina li nawayi tawxid. Daanaka mën nga ni li ëpp ci saari alquran yi dañoo lamboo ñaari façon tawxid yi. Mu ni fa inna alquran imma xabarun an illahi wa asmaihi wa sifatihi. Alquran imma day nekk xabar an illah, la xabaar an illahi azza wa jalla wa asmaihi wa sifatihi, turam ak ay melokaanam. Wa huwa tawxid al ilmi al xabari, tawxid boobu la ñuy tuddee tawxid al ilmi al xabari. Wa imma daawatun ila ibadatihi wa tawxidihi waxdahu la sharika lahu wa xalci ma yucbadu min dunihi, fa huwa tawxid al iradi al talabi. Mu ni imma Muy woote jëmale ci jaamu Yàlla kot, wéetal ko moom dong, bañ ko bokkaaleeg dara, ak simmeeku ci lépp lu ñuy jaamu walis moom subhanahu wa taala. Loolu la ñuy tuddee al tawxid al iradi al talabi. Naam. Mu ne wa imma amrun wa nahyun wa ilzamun bi taatihi. Mu ne wala mu nekk amr wa nahyi, ndigal la wala tere, ndigal la wala tere, wala ilzam la, sas la topp ko moom subhanahu wa taala. Mu ne fa dalika min xuquqi tawxidi wa mukammilatihi, loolu ci aqi tawxid la ak li koy matal, rahimahullah. Mu ne wa imma xabarun an ikramihi li ahli tawxidi, wala boog mu nekk xabar di la xebaare li Yàlla teralee ahlu tawxid, mooy ñoñ tawxid, ak la muy jëflanteeg ñoom fii ci àdduna, ak lam leen di xaare ëllëg pour terale leen ko moom subhanahu wa taala fële ci àllaxira. Mu ne loolu wa huwa jazaau tawxidihi, loolu mooy payooru wéetal ko subhanahu wa taala. Mu ne wa imma xabarun an ahli shirki, wala mu nekk xabaar boom dalay xabaar ci ñooñ bokkaale ak lam jëflanteeg ñoom ci àdduna bii, ci dund gu natax ak ay jafe-jafe, waaye ak lam leen di xaare ëllëg ci mbugal mu tar, wal iyaadu billah, bu ndajeeg moom subhanahu wa taala. Kon fa loolu mooy fa huwa jazaau man xaraja an xukmi tawxid. Kon kay loolu mu ne loolu mooy payooru ku képp ku génn tawxid. Kon kay alquran lépp tawxid la, alquran lépp li mbokk mi doon laaj ci jotaay bii weesu, maanaam alquran lépp ci taw génnut tawxid, génnut wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Kon foofu la yemale waxu Ibn alqayimi rahimahullah. Mu ne wa maa ihtimaami alqurani bi sha'ni al aqida, dañuy gis ni alquran yitte gi mu am ci mbiru tawxid, mbiru wéetal Yàlla subhanahu wa taala, fa inna akthara alladina yaqra'uunahu, ñu ëpp ci ñuy jàng alquran, laa yafhamuuna al aqidata fahman saxiixan, xamuñu, dégguñu pas-pas waa lislaam déggin bu wér abadan. Nee na fa saaru, nee na ñu mujjee di njaxas, yaxlituun, maanaam di njaxas seen pas-pas, da nga fay fekk njaxas bu doy waar. Waaw, pas-pas bu jàdd yoon, ànd ak ni ñoom da nga leen fekk ñu mokkal téere Yàlla bi, di ko jàng suba ngoon, bal di ca concours suba ngoon, di jël ay raw gàddu, waaye ànd ak loolu lépp laa yafhamuuna alquran, maanaam dégguñu alquran jooju déggin bu wér, mooy seen pas-pas normal. Li annahum maada? Li annahum yattabicuuna ma wajadu alayhi abaahum, ndax ñoom lañ fekk seeni baay nekk ca rek, ca loolu nañ nekk. Wala yaqra'uuna alqurana bi tadabbur, duñu jàng alquran ci di ko settantal. Fala hawla wala quwwata illa billah. Kon lii la tëjee fasl bi ñu nekkoon, te mooy wujubu maarifati al aqidati al islamia. Kon bépp jullit, góor nga ngay jigéen, dafa war ci yow nga yittewoo jàng pas-pas waa lislaam, ndax kat jàng gi nga koy jàng mooy tax sa diine mën a jub, mooy tax nga mën a am ngërëmalu borom bi tabaraka wa taala ba dajeeg moom. Ndax bépp jullit bu dajeeg Yàlla yóbbaale pas-pas bu wér, mucc na. Waaw, yow mu mucc nga. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la, mooy jullit bi yittewoo jàng pas-pasam. Moo tax bépp jotaay bu ñuy jàngale pas-pas bu wér, bu ko wuute, dee fa teew, ndax loolu sa njariñ la, sa njariñ la, ndax di nga fa jàngee xamee fa sa pas-pas bi wér bi nga xam ne mooy tax nga mucc àdduna ak àllaaxira. Kon bul bokk ci ñi doy dal jotaay yooyu, wala bul bokk ci ñi nga xam ne ñoo jàpp ni moom ñoom xalaas léegi jàng pas-pas moom wala jàng tawxiid moom léegi doy na. Déedéet, bul bokk ci ñooñu. Kon yittewoo ko bu baax a baax a baax. Kon mën nañoo taxaw foofu ba jotaay bii di ñëw bi iznillahi jalla wa ala, ñu jël beneen fasl bi mu jagleel ad daawatu ila al aqidati al islamia. Léegi nag war gi mu war nag ba léegi ñu war a woote nag jëmale ci pas-pas boobu. Aha, waaw, gannaaw bañ ko xamee, gannaaw bañ xamee pas-pas waa lislaam xam-xam bu wér, léegi nag waruñoo toog rek téye ko, dañ caa war a woote. Jotaay bii di ñëw bi iznillahi jalla wa ala ñu doog koo jël. Hada wallahu aalam, sallallahu wa sallama wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.